Beneen bi mooy ab témoignage la rek boo xam ne ca dëkk ba man fa laa dëkk di def ay gëstoo ki seetlu, mais amul kenn koo xam ne mën na la indil benn vidéo wala ma jox ko Assane boo xam ne dañu ni Pastef ñoo ko organisé ci biir dëkk ba muy xew-xewu politique. Man mosuma ko gis. Waaw, bu dul élection yi Cheikh Abdou Bara Dolly ci mbedd yi jaaroon, amul benn yoon boo xam ne sëriñ bi aaye na ko ma gis fa xew-xewu politique bu am. Bañ na ko ba seen siège sax nekkul ca dëkk ba, seeni daje du nekk ci biir dëkk ba, seeni xew-xew politique du nekk ci biir dëkk ba. Loolu moom man témoignage la boo xam ne ab gëstu laa def. Mën naa am nag yu ma gisul, du ma ne amul, mais gisuma ko. Bu dee am na, xam naa gars yi dinañ ko envoyé Assane. Mais damay gis waa boor bee moom des fois ñu def yu mel noonu ci biir dëkk ba. Waaw, muy waa ahlu Ah
Moom ko dana nañ ko tudde, dañ koy tëjee donc. Ñu mbaari Daaru Xuddoos ak yooyu, ñooñu dañuy def programme, après dañ koy tëjee politique rek, waaye programme ko taxoon a jóg de.
mbaaru Daaru Xuddoos mooy la.
Dama ne mbaari Daaru Xuddoos yooyu ngay xalaat ak kër Sëñ Tuubaa gi nekk Daaru Marnaan.
Déet, xalaatuma benn mbaar de, xalaatuma benn mbaar de.
Ah, xalaat.
Xalaat dégg nga ma mbaar Daaru Xuddoos yi, damaa tudd mbaaru Daaru Xuddoos, tudd ma ko
Moom moo bëgg a wax ay waxam, moo bëgg a wax ay waxam, boo am ñu bëgg a sànni xeer rek naan baari Daaru Xuddoos dañ koy defee noonu rek.
aja waxal. Man tudd ma mbaaru Daaru Xuddoos de. Man dama ni rek ñii wax naan ñu naan fonk ñu dëkk bi, musuñu faa def ay yëngu.
Non, non, Assane jubut xool bëgg a wax ay waxam ba no bëgg la ko wax daal la mbaaru Daaru Xuddoos yi ngay wax noonu yi ngay xalaat.
Waaw waaw, yee xalaat.
Et puis nee na yi ngay xalaat, mais nu mu dem ba dugg ci sa xalaat ba naan la mbaaru Daaru Xuddoos yi ngay xalaat.
Waaw, te mu loolu la bëgg a wax.
Non, waa ji aay na nag de. Dégg mu ne mbaaru Daaru Xuddoos yooyu dañ koy defee noonu, nga ne ko lan mbaaru Daaru, mu ne mbaaru Daaru Xuddoos yi ngay xalaat.
Waaw, ku ko wax man maa xalaat. Man dama ne ñii musuñu koo def. Waa ñee laa gis ni daal ñoo koy def.
Boobu boo bëgg a dénoncé.
Ah
C'est que non, Assane sérieux barki Yàlla. Mbaaru Daaru Xuddoos yi ngay xalaat.
waaw, fii biñ fi fii la ñuy ubbi Ila Touba bi dugg ci biir xalaat.
Mooy yow, mais sab xalaat nan nga ko mënee xalaat?
Da ngay xaatim léegi wala da ngay si
Non, waa ji aay na de.
fii lañ fi inauguré Ila Touba bi. Président toog ba yàgg yaram wax xasan, mu jóg ne sëriñ bi nag mënumaa ñàkk politique, ndax politique seen mbooloo day xasan aw yaramam. Xam nga loolu gis nañ ko.
Waaw, non, boobu Touba la kii nu mu tuddati kii ba la woon quoi, nu mu tuddati hôpital bi.
Waa Touba, biir Touba de, te boobu fekk nañu aaye affaire bi de.
Hôpital bi, waaw.
Hôpital Cheikhoul Khadim.
Waaw, te boobu fekk nañu aaye politique bi Touba, mu ni mënumaa ñàkk politique ndax politique seen mbooloo day xasan aw yaramam. Loolu moom gis naa ko fa, waaye nag waa gaayee daal, waa ahlu ñee daal léeg-léeg ma gis ko fa.
Mbaaru Daaru Xuddoos lu am Assane?
Ah, kii daa xalaat ne xam naa ne.
Man Daaru Xudoos sama faa mas a dem.
Aji Assane kenn daa xalaat ni
Daa xalaat ni waa APR bañ fa dajee doon def benn programme tëje ko politique. Xam naa ne looloo ko naqari.
Wallahi li muy wax ni alaaj maa ngi koy doog a yëg. Li muy wax nii mbaaru Daaru Xudoos yi muy wax maa ngi koy doog a dégg sama nopp.
Soxna maam say Mbàkke, ñoom ñu ngi leen di siyaare bu baax.
soofu la.
Kuy maam say Mbàkke
Dégg ma ngay yoole tur ya ña ngay ña ko organisé lay yoole fi toll nii.
ah, ku sant Mbàkke ko organisé.
Noppi naa.
Non, Assane
Te lii muy wax maa ngi koy doog a dégg de.
Nga Abdou Lahad Gaynde Fatma, maa ngi koy siyaare bu baax, moom it kër Sëñ Tuubaa gi foofu, xam naa ni moom ngay xalaat. Programme moom boobee ngay wax te booba diine ko ubbi da ni politique di ko tëj dong.
dina ko ubbi politique da ko tëj doom.
Ak banaat lu may xalaataat duggaatal ci sama xel.
Li nga xalaat kay bari.
Non, barki Rasulullah, non, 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 Assane.
Mi ngi noonu.